Waaw, asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo di seetaan seen télé bu mag bi di Vision Actu. Ah, comme ni ñu koy defee saa su ne rek, làmb ak li ci biir. Li ngeen di gis nag ci biiru làmb la, ndax buñ nee làmb ne gàllaaj, buñ nee gàllaaj wax géwél, buñ nee géwél wax tëgg tëgg, lépp ci biir làmb la. Commerçant bi, jaaykatu ndox bi, ñëpp ci biir làmb lañ bokk. Jëmm ji ñu jàkkaarlool nag, mu nekk koo xamante ne ku yéeme la, ku doy waar la, li nga xamante ne yombul. Mais man nee naa leen Karbala, lu ma bëgg suba ba ngoon, incha Allah, bu ma ci taxawee suñ borom defal ma ko. Kii ngeen di gis nag mooy ki nga xamante ne moo yëngal réew mi, kii moo téye coow li, kii mooy nekk si TikTok bi, kii moo tas YouTube bi, kii moo tax léegi gisatoo leen benn sëriñu kecaw kecaw nekk si daal avant bi di wax lu ko saf, ndax dafa ñëw ak dooleem. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Ma bàyyi ko mu nuyu sénégalais yi, ñu doog a xuus ci waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Karbala, fay nañ la. Ginnaaw bu ñu julee ci yonente bi, sant suñuy ñaari waajur. Ah, di leen di sant bu baax a baax.
Jaajëf.
Te nuyu Sénégal gépp. Di leen xamal ne seen doom, seen rakk, seen mag, seen jerbaat moo leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di leen Wàccuwaay.
Fay nañ ko. Fay nañ la.
Alhamdulilah.
Mais sëñ bi, fii ñu la fekk, bërëb bi tey, fii mooy fan, pour nga wax ko sénégalais yi lay seetaan laata mooy xuus ak yow ci débat bi, ndax sëñ bi tey dañoo war a waxtaan de.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Loolu Yàlla dogal na ko ba noppi. Fii nag mooy Sicap Mbao, Tali Maam Jaara, wetu pharmacie Ahmed Fall. Foofu xaw naa fee yàgg nag lool. Waaw, waaye ci koñ bi fii, foofu dugg ne daaw dafay, dinañ la ne xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, comme Sénégal yi ñoo ko déggandoo, ah, Daouda Faye, borom jinne yi, borom rab yi, borom rawaan yi, borom njanaaw yi. Kii mooy borom kii nu ñu koy waxati, Tania, borom Tania ngi nii toog. Waaw sëñ bi, ginnaaw bu ñu ñëwee tey ji fekk la, balaa may gën a sori mooy culture bi ñu fekk sa biir néeg, culture séeréer bii nii lan la? Rawaani ñooy laaj lii wala sëñ bi mooy dund lii rek?
Loolu dama ci sawar a tontu nag, Karbala, ndax li tax ma ci sawar a tontu mooy man deretu séeréer mooy def si sama yaram.
Dëgg la.
Te damaa doon koo xam ne tamit nit ki boo ko xamut rek mën ngaa wax ne xaw ma ko. Waaye man mën naa laa wax ne depuis xale ba léegi, man maanaam culture séeréer lay dund. Nit ki nag li nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën caa ñaaw.
Dëgg la.
Ñi may dégg xam daaw dafay ñëw ba sama kër, xam nañ li ma wax bu baax a baax a baax a Man ci loolu lay dund.
Dëgg la. Dëgg la.
Culture séeréer rek. Riiti kese li séeréer naan riiti. Te noom ñoo waa loolu lay dund.
Waaw, léegi mais comme culture boobu, riiti bi dafa bokk ci bagage yi wala benn son la boo xamante ne ni da nga ci am plaisir rek di ko déglu?
Loolu wax ko maanaam ñàkk koo wax bàyyi ko ko gën. Ndax maanaam lii moom mooy woo li ñu naan nguus, riiti moo koy woo. Lu ñu naan jine, riiti moo koy woo. Ndax yaa ngi dégg li ma lay wax?
Bu baax, bu baax.
Tey sama yaram dafa tàng ba ma ne leen am na rawaan boo xam ne jóge na siin ñëw wuy si ma fii si Kambaaw, te bu ngeen bëggee ma won leen ko.
Est-ce que dëgg la?
Maanaam sama batterie bu ma bu maanaam bu vidoon, chargé naa ba fees dell. Lii daf may dundal ndax mooy daw si sama yaram bi.
Dëgg la.
Bu dee séeréer yi may déglu xam nañu lu may wax bu baax. Samay rakk a ngi fi, samay mag a ngi fi. Ki nga xam ne tey maanaam moo ñu meññ muy sama maam bu góor Koli Fay, li séeréer naan ŋaamaan moom la woon. Lii demoon naa ba man sama jëm bopp dama ko wutaloon sama bopp ba xam ne bu ma toogee sax am loo xam ne soxla naa ko, faw ma xëcc ko.
Foog nga xëcc ko.
Mu door maa wuyu si.
Ndeysaan, mooy kon ni ngeen dégg rek, ah, lépp rek ci mbiru suñ borom mooy maye nu ne di ko dogalee nu ne. Suñ borom nag xamul lu jot, lu ko sóob la xam. Tey ji sëñ bi, boobu léegi ñuy waaj ak yow émission, bëggoon la wone nga doon bañ, tey ñu tëb rek nga nangu loolu noonu, lan la? Da nga ci am ndigal wala dafa jot pour nga feeñ?
Waaw, tey boo déggee ñu nangul leen loolu, sëriñ si dafa bëri ci télé bi.
Dëgg la.
Sëriñ si dafa bëri ci télé bi. Te Karbala, nañu waxante dëgg te Yàlla rek a tax, bu kenn nax kenn. Ndax ku dee yàgg sa bàmmeel.
Dëgg la.
Dafa am nag loo xam ne ñun séeréer dañ koo cosaanoo, war koo dund. Niñ ko war a dundee moo di maanaam bay dundee lañ xamoon. Xamuñu woon leneen de, duñ sàcc, duñ fen, duñ def leneen. Yaa ngi dégg li ma lay wax bu baax.
Bu baax, bu baax.
Am na kilifa diine bu génn naan maanaam ni ma ko mën a waxee, booy war xeet bu dul wor, dugal ci séeréer si mbaa pël mbaa joola.
Dëgg la.
Ñeen ñëpp a ko déggandoo.
Dëgg la.
Waaye nag jamono bi léegi ñëpp a ci yem. Ndax jikko yi yàqu nañu.
Dëgg la.
Waaye nag li fi maam yi bàyyi woon démb ak barki démb ba tey mu ngi fi.
Mi ngi fi.
Séeréer moo doon taxaw ne Yàlla si tawal, Yàlla si taw.
Dëgg la.
Li tax léegi loolu amatul, xam nga li tax amatul? Dañuy lekk riba, dañuy fen, dañuy sàcc, dañuy dugg ci loo xam ne waruñu.
Dëgg la.
Waaye nag li fi maam yi bàyyi woon démb ak barki démb, ba léegi mu ngi fi.
Dëgg la. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, ci Vision Actu TV, nee naa leen man maay dem loqati ku ne. Des na nag lu bëree bëree bëri, ndax dañ ko ñëw fekk si cosaanam, fekk ko si culture am, fekk ko tamit ci mën-mënam, mooy li muy yëngu wàllu ñaan. Mais sëriñ bi, tey boo ñu doon wax sa fort si wàllu ñaan lan la? Am na da ngay gis sëriñ bii nii ci kaso la aay, kii aay ci ku banque, kii aay ci ku feebar, kii aay ci ku rab jàpp ak yeneen ak yow sa fort tey ji boo ko doon wax sénégalais, ban fort la?
Laaj nga ma nag laaj bu ma neex ci li may liggéey.
Ajal micro bi, waaw.
Ndax li tax maanaam tey ma sawar cee tontu mooy nit ki booy wax, waxal sa diggante ak Yàlla.
Dëgg la.
Li nga man nga wax ko, li nga mënut nga bàyyi.
Dëgg la.
Ndax yàqalu la dara.
Dëgg la.
Man tey lii ma Yàlla dënk, dama koy wax chaque jour, bu ma ko mënoon a wekki jox ko keneen, dama koy wekki jox ko keneen, ndax bañ naa ko ay ati at. Te ñi ma yar xam ma, xam nañ li may wax bu baax. Maa ngi ak doole, mën naa jàngi leneen lu dul lii.
Dëgg la.
Lii nag doonut lu ñu jàng, doon na lu ñu dondu, waaye nag doon na loo xam ne Yàlla dañu koo bindee. Xam nga dondu dañu ne am na, weddiwuma ko de, dondu am na de.
Dëgg la.
Waaye nag li ci ëpp solo mooy nga doon koo xam ne maanaam Yàlla dala koo bindee mu doon judduwaale. Judduwaale da ci am solo lool.
Dëgg la, lu am solo.
Tëdd guddi nga xool ñu won la lu leer naññ, nga jóg wax loolu, dox jóg doxi ko, wuti ko. Loolu lu ko gën a wër amut de.
Dëgg la.
Tey li ma dajale fii yëpp, samay doom mënuñoo ñëw xam ko. Lu dul dama leen koo wax.
Dëgg la.
Fa lañ mën a yem tamit. Seen bopp bu diisut mënuñu koo lijjanti.
Dëgg la.
Waaye nag dafa war a ànd ak gis-gis bu leer naññ. Ci kaa li may liggéey, man du ma faj sida benn, du ma faj corona, chaque jour dama koy wax. Xaw ma ko sax.
Dëgg la.
Comme feebaru sew sewaan yi gars yi di wax ni ay hémorroïde ak ay nangam ak nangam, man sax bu ma ko soxlaa dama koy uti. Waaye nag bu dee kaaraange doomu aadama, bu dee ka nga xam ne tey da nga nekk ci làmb ji di bëre, bëgg ñu samp la ba foo toll nit ñi di la tudd. Am na ñu fi jaar, xam nañu. Du ma, bu la neexee ma tudd yi tur, bu la neexee ma bàyyi noonu.
Dëgg la, jarul tudd.
Loolu bu ma la ko waxee yow xam nga ko.
Dëgg la.
Waaw, ñu ci baree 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 bari bari jaar nañu fi.
Xam nañ si dara.
Waaw, waaye num nu mënti demee rek, nañu jiital maanaam culture bi, da cee gën a am solo. Da cee gën a am solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Cosaan bi nañ ko dund. Te bàyyi caaxaan yi ñu nekkee ci YouTube beeg rajo yeeg télé yi.
Dëgg la.
Nañ wax nit ñi lu leen mën a jëriñ. Nit ki bu jaaxlee ñëw ne la man kat damaa jaaxle ci lii, boo ko manee ma ne defal ko loolu. Boo ko mënoon nga ne ko ah mënuma ko, waaye xam naa ko ko man. Nga boole ko kooku, kooku defal ko mu gis li mu bëgg.
Dëgg la.
Nit ñi sonn nañ lool.
Dëgg la.
Sonn nañ trop, billahi wallahi taalahi, sonn nañ trop.
Dëgg la.
Ñiy toog sama wet, gaa yaa ngi nii, ñiy toog sama wet ñoom ñëpp xam nañ affaire bi nu mu demee. Bépp chaque jour nit ñi dañ fiy ñëw, te ku fi ñëw daanaka mën ngaa wax a wax sax man sama jëm bopp ba ma yéemu si sama àdduna. Ndax nit ki maanaam jël à charge ci la nga mënut nga ne mën naa ko, dëgër fit gënu koo dëgg, maanaam ab dëgër fit la.
Dëgg la.
Olof bi nag dafa setu, da ngeen may comprendre bu baax.
Dëgg la, dëgg la, gaa yi lay comprendre. Ba tey rek, comme ni ngeen koy gisee rek, mooy li ma leen di wax rek, làmb ak li ci biir la. Ñii ngeen gis ñëpp ci làmb lañ bokk, ndax ci biir làmb lañ bokk. Moo tax tey ji ñu wone ko, gis ngeen ko ak toogaayam bu jekk bii nii. Comme sëriñ bi nu mu ko waxee sànq, am na ay jinne yoo xamante ne jóge nañ feneen ak feneen, ñi ngi teew si jotaay bi. Mais sëñ bi, tey jii nii ku rab jàppoon tey jii nii, buñ la ko andilee, comme da nga koy jox jour, ne ko tant de jour nga génnee rab bi ci moom. Xam nga tey ji dëkk bi dafa yàqu. Am na ba ci émission yi sax dañuy bëgg di wax li nga xamante ne day am, ndax am na émission yoo xamante ne dañuy taal maara bi rek. Duñu wax ay qualité am ak wala ay mën-mënam ak yooyu noonu. Mais bii dafa ndax làmb ak li ci biir la, mais du tee ñu tee laaj nit ki li nga xamante ne mooy vérité. Tey jii nii sëriñ bi, am na ñoo xamante ne da ngay andi jinne ñu mocc ko mu bàyyi, mu delluwaat këram mu dalaat ko. Yow nan ngay jëflanteeg jinne yow?
Karbala, man du ma mocc jinne. Jinne kenn du ko mocc. Man Daouda nag may wax ne seytaane, seytaane koy faj.
Seytaane, seytaane koy
Seytaane moo koy faj. Boo ma indilee seytaane, ma dugg ci seytaane ba pare, door a ñëw fekk la nag ci seytaane.
Dëgg la.
Génnee la nag ci seytaane. Wax nag laa la wax de.
Dëgg la, dégg naa la bu baax.
Waaye nga ñëw ma jox la ay médicament calmant, yow nga dem sa kër daanuwaat ñu indiwaat la. Déedéet, mënta nekk. Da ngay ñëw ma ne la lan moo la jàpp, nga ne ma lii ak lii, ma jël. Lépp lu ma bëgg a xam fii laa koy xamee. Petaaw la 15 kese laay seetee. Bu dee par distance nag ñi ma ciy woo 400 laa koy defee. Ndax ëllëg a tax.
Ku dox.
Waaye bu dee fii lépp lu ma bëgg a xam fii laa koy xamee.
Ma xam fan laa la mën a jaar ba nga am li nga bëgg. Bu ma la mënta faj, ma ne la wax dëgg fa Yàlla mënu ma laa faj, ndax alalu àdduna jaralu ma mukk ma wax loo xam ne dafay day tax ëllëg nga taxaw ne Daouda kat la ma waxoon gisuma ci dara. Jamais de la vie. Séeréer la Karbala.
Bu ma la joxoon 15 léegi nga seetal ma.
Bu soobee Yàlla ak Sëñ Tuubaa, amut sax werante.
Mais en direct lay doon de.
Ah, bu la neexee.
Loolu laay bëgg kay.
Ci bu la neexee.
Lu leer laa bëgg kay.
Waaye Wallahi billahi wallahi, seetal naa fii nit mu jóg di jooy di ñibbi, ndax li ma ko wax benn mbindeef musu ko koo wax. Am na ñu xam, am na ñu nekk ci jotaay bi xam nañu li may wax. Seede dafa baax ci doomu aadama.
Dëgg la. Mais sëriñ bi, kon yéen di ngeen toog ba benn moment rek ngeen jékki-jékki comme lii xew ci réew mi, rayante yu bëri, accident yi wala ndox mi yàqu dëkk bi, yooyu noonu, est-ce que di ngeen toog guddi nii rek sentir ko, war a xëy tey ji xamal nit yi ne am na luy xew tey wala nii ak nii ak nii?
Karbala, Adrien Senghor jamono yee passé lañ fa def benn ndajub séeréer. Ma ne leen maanaam man li ma gis am naa droit wax ko, waaye dara mënu koo fenq. Balaa may wax dara day fekk ma am si preuve yu leer nañ, kaaraange ko nag, ndax da ngay gis dara nit ñëw wëlbati ko. Waaye du ma sëriñ soosu de, ah ah.
Doo sëriñ buy gis ba pare ñu koy ëlbati.
Déedéet, ndax xam naa ne boo ma indilee caaxaan moom dama lay dóor, dama lay dóor ba nga bëgg a dee. Du ma dóoree ay jinne, du ma dóoree leneen. Man si sama jëmmu bopp may jóg guddi fekk la ñuus la ba nga bëgg a dee.
Waaw, mais kon sëñ bi yow loolu yéeme na de. Doo yabal jinne, doo yabal rab, doo yabal dara.
Barke Seydina Wallaahi, gis nga dafa am ñu bari ñu naan si ay jinne. Jinne du caaxaan, waaye nit a ko ëpp doole.
Nit moo gën jinne.
Yaa ngi dégg, jinne nit a ko ëpp doole, ndax Yàlla moo ne maanaam lépp lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal.
Moo ci gën. Moo gën jinne, nit a gën jinne sax.
Yaa ngi dégg? Voilà, waaye nag tey maanaam tey bu ñu bëggee jël jinne ba def ko loo xam ne maanaam tey kenn du xam. Non, non, d'accorduma loolu. Naan damay moccu jinne ni say bakkan ne di tisoolil, barke Seexul Xadim da ngay tisooli. Am na sunguf soo xam ne tey bu ma la ko joxoon defal la ko ni sa bakkan, bu ma la ne tisoolil da ngay tisooli.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax ji? Nañ bàyyi maanaam pomi te wax nit ñi lu leen di jëriñ ëllëg. Nit ñi sonn nañ lool.
Dëgg la.
Te njabarante bi maanaam liggéeyankat liggéeyaate bi dafa bari. Képp kuy dox te doxoo ci kaaraange, daw dafa yërëm na la lool.
Dëgg la. Mais est-ce que Daouda Faye mun na dindi ku liggéey, kuñ liggéey ba pare?
Amut sax werante.
Ku liggéey jàpp ay at.
Amut sax werante. Yaa xam ñu takk la xala, yaa xam lu mu ci mënti doon ci liggéey lu bon ñu def ko ci béy wala nangam ak nangam. Jamono yee passé bu ma ki may waxal bu ma seetaanee dina xam ne moom lay waxal, waaye du ma tudd turam. Kooku dañ koo liggéeyoon ba place bi muy liggéeyee day xëy mun ta pour mu xëy ca place ba rek problème la, te autorité la, nit ku baax.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Dëgg la.
Pour mu xëy rek jóg dem liggéey mënu ko. Dañ koo liggéeye liggéey ba moom bu tëddee sax yaram bi day maanaam day diis gën ci lu mu dugg mu yàqu. Waaye bi mu fi ñëwee waxuma ko, joxuma ko mu yóbbu de, dama koo sang defaral ko la ma koy defaral ne ko demal. 2 jours 3 jours mu woo ma téléphone ne ma ah sant nañ Yàlla bu baax, ki may waxal na xam na ki may waxal bu baax a baax.
Dëgg la. Man tey su ma ñëwoon soxla maire wala soxla réew mi, bu ma ñëwee pour nga samp ma, est-ce que di nga ma samp assuré ma loolu?
Xam nga li séeréer naan garim fiyanong gaynir ki to jegiro naak.
Waaw, xam nga politique bi jeune la, te ñun ay jeune la ñoo ko war a def.
Waaw, waaye dama laa wax ne daa am li ma lay wax ci séeréer.
Waaw.
Li séeréer bi waxoon ne garim fiyanong gaynir ki to jegiro naak, kay ma defal la nga bëri ay nag te amoo nag.
Waaw.
Kooku bu la waxee ne mën na laa defaral nga am ay nag, wax na lu ko neex. Karbala may samp góor ñu dégg ko ci far force, mbindeef mënu ci dara.
Est-ce que
May samp góor sama kaaraange boo ko yoree ngay dox ba dëj jam la sax, boo amee xaj tuddee ko Daouda Faye. Lu leer laa lay wax de, te nekkul ne caméra yi tiim ma rek ma wax loo xam ne tey mënuma ko. Jamais de la vie, ndax séeréer laa, séeréer pire. Séeréer na faap, séeréer na yaay gën Jóob Ndoofeen.
Dëgg la. Dëgg la. Mais fan yële passé gis nañ nga def benn kéemtaan boo xamante ne bu doy waar la. Après télé yëpp daw si woon, mais nangu woo ci woon wax. Tey jii nii bi ñuy waxtaan ci loolu noonu, am na loo ma si jotoon coofal. Tey jii est-ce que nu ñu ci waxaatal tuuti rek?
Waaw, xam nga maanaam tey li ci ëpp nit ñi dañuy ñëw, agression bi bari na, jamante bi bari na, rayante bi bari na. Ñu ci bari dañ ko jiiñ jinne yi.
Dëgg la.
Jinne yi ñoom am nañu natu, ndax ku jóg na jinne yi. Waaye tamit jikko yi tamit dañ cee bokk, jikko yi doomu aadama yi da cee bokk. Karbala, ndaw boo ko juree to yaroo ko, wallahi suba dina la indil fitna.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi dégg wax ji?
Bu baax.
Waaye nag li ma la mën a xamal mooy bu dee tul kese wala kaaraange wala lu mu mënti doon, dangay ñëw ma liggéeyal la ko, essayel la ko, nga teg ci sa bët. Bu la neexee boo ñëw indil angaaru paaka wala angaaru jaasi, boo ñëwee ma liggéeyal la ko, nga toog ma toog, Nga taal sa téléphone, ma liggéey la ko, essayer la ko ba sa xol sedd, nga door a fay sa xaalis dem. Ndax yaa ngi dégg wax ji?
Bu paaka lay doon wala jaasi?
Caa, paaka ak jaasi yëpp leen weñ weñ la rek.
Weñ daal ngay assuré.
Paaka ak jaasi lépp benn la.
Weñ ngay garanti.
Waaye tey nga yor ko si sa ndigg, paaka bu la duggee bu amee xaj tuddee ko Daouda.
Tey ji boo ñu doon jox numéro bu ñu la doon jotee, ban numéro lay doon?
Numéro bi ma leen di jox, ñaari numéro képp laa jox laa am yi may liggéeyee, muy 77 958 48 31, 76 738 27 05. Ñaari numéro yooyu képp laa am yoo xam ne ku ma ci woo di nga ma jot. Boo ma wooyee jotoo ma tamit, xamal ne maa ngi ci yeneen ité.
Dëgg la.
Amatuma beneen numéro tamit.
Mais tey ji léeg-léeg doo faral di génn di def déplacement comme jóge te Maam Jaara dem beneen dëkk wala affaire yooyu noonu?
Man nag boo déggee maanaam bëgguma bëri li may dox. Dama bokk ci ña nga xam ne tey dañu nekk ci, dañoo bokk ci sëriñ si nga xam ne dañuy wut suukar. Sëriñu suukar dafa am.
Lan mooy sëriñu suukar?
Sëriñu suukar, xam nga li sëriñu suukar mooy? Ki nga xam ne bu dëkkee fii tey, bu subaa mu toxu. Bokkuma ci ñooñu. Dakar bi ma fi duggee ba léegi, ñaari makkaan laa fi am, muy Grand Dakar, Sicap Mbao. Jeex na. Depuis bu ma xamee Dakar nag ba léegi, Sicap Mbao gii ma nekk tamit, bi ma fi nekkee yàgg na lool. Kenn mësumaa gis ma dox ci caaxaan wala kenn mësumaa gis may wax ci loo xam ne waruma. Jamais.
Dëgg la.
Waaye bu ñu demee nag ba xam ne tey damay dëkk fii tey wala ma génn wala nangam ak nangam, déedéet, Touba nag danaa fay dem. Te lu may di yóbbu Touba tamit mooy nombatul yi may liggéey. Dañ koy commandé foofu lu bëgg a tolloog 20 nomb ak nangam. Te xaalis bu weex tàll la de, da ngay génnee xaalis door ko am de.
Ndomb bi.
Waaw, da ngay génne xaalis bu weex tàll door ko am. Nit ñi maanaam boo bëggee jëriñu faw nga am foo jaar. Man aw ma tool bu ma yóbbu nit mu dem bayali ma. Da ngay génnee xaalis ma liggéey la nga teg sa bët. Li ma yor foweewu ma ko. Bi ma ko Yàlla di jox sonnoon naa ci lool. Ndax feebar naa ko. Yaay wax ma bañ ko tontu, papa wax ma bañ ko tontu, kon loolu du ma ko fowee de.
Dëgg la.
Ñi nekk séeréer di dégg li may wax nag xam nañ li may wax bu baax.
Dëgg la.
Ñun ci lu ñu xam, balaa ngay faj faw nga am foo jaar. Faw nga am foo jaar foo xam ne foofu di nga fa jaar mu metti lool.
Foog nga faju daal.
Waaw.
Doo nga faje.
Waaw. Waaye jékki-jékki rek ne man damay def lii, damay def lii. Ah ah, dëgër fit ëpp ko.
Dëgg la.
Waaye bu ma tëddee dinaa nelaw.
Ndeysaan.
Te bu ma dox ci mbedd mi tamit dañ may xel di wax ne sama waa jaa nga ne.
Dëgg la.
Loolu lay tiitaroo.
Waaw, ba tey rek gis ngeen ci Vision Actu lay amee ak émission Lamb ak li ci biir. Tey nag ñu ngi toogoon ak sëriñ bu mag bii nii, toog ak ay nitam, ay ndaanaanam, ay ñoo xamante ne ñoo koy jox li mu sentir. Ma jël si kàddu si kenn si ñoom rek ak toogaay bi nii. Waaw.
Waaw, fay naa leen.
Mbaar yaa ngi si jàmm?
Ama jàmm bu baax a baax.
Mais li ngay def neex na, est-ce que xam nga ko?
Ah, ñu ngi jéem daal ba xam ndax dina neex wala du neex daal.
Tur bi nan la?
Man Ibrahima la.
Ibrahima.
Waaw, Ibrahima Diom.
Ibrahima Diom. Mais Ibrahima, da nga bëri xaalis.
Ah.
Wala yendu bee neex?
Non, gis nga Daouda rek ak mbiram.
Ndeysaan, dëgg la.
Bilaay wallaay.
Tey ji sa diggante ak Daouda, boo si doon wax ñi lay seetaan, lan lay doon?
Daouda moom gis naa ne nit ku baax la, yàgg ñoo xamante noonu, waaye nag woon nañu, ñëw nañ fi, teeru nañu, teral nañu tamit. Waaw, gis nañ ne ku mat a nekkal la. Te benn doomu aadama bu yaatu la. Ku mën a jëflante la tamit.
Dëgg la.
Ndaxte nit ki nga xamante ne dangaa xëy benn jour rek taseeg moom, mu yaatal la, teral la, maanaam yéene la loo xamante ne ci àdduna daal mënoo koo xëyma. Boo ko doon lim du jeex.
Dëgg la.
Moo tax ku mat a sant la.
Ndeysaan.
Di ko bàyyi suñu boroom rek, mu yaatal mbiram, gën a yokk ay teraangam ak xéewalam.
Dëgg la.
Gën a yokk xam-xam gi tamit, ba mu jëriñ ñu dul sénégalais yi sax. Fii ba àdduna wërngal këpp mu jëriñ ñëpp.
Dëgg la.
Te Yàlla na Yàlla def mu àgg foofu.
Mais en tant que porteur de voix ngay def art bu neex boo xamante ne ni xam nga soxla nañ ko, surtout ku mel ni moom Daouda. Nga yëngal ay rawaanam. Affaire yoon tey ji ban message ngay jàllale ci séeréer yi seen diggante ak Daouda?
Waaw, suñu mbokk séeréer tamit maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, di leen wax ne Daouda mi seen doom la. Seen doom la, seen mbokk la, seen mag la, seen rakk la, seen lépp la daal. Waaw, di ñaan tamit ci lu ñu nekk nii Yàlla def ci xéewal ba ñu mën ko ràññee fépp daal. Surtout ci ñun ñi koy def nii. Waaw.
Tey ji ñu bàyyi la ko comme ni nga ko waxee en tant que séeréer tamit, te séeréer ak pël ñoo yem. Boo waxee te waxoo ci seen làkk tamit ñoom daanaka waxoo dara. Pour ñu may la ko nga waxaat ko ci séeréer, sonjowaat leen ci Daouda.
Aha. Iyo, o fog seereer, maxey simna nuun nuun tout, gidma nuun, Iyo, joka nuun a njal, leya nuun geeke tamit ka ref ga andoona kulxum xe refna o seereer rek, maam poy fo ƴufayo te xano sentiran kamof kam poy ke wo. Iyo, a moƴa ref ga andoona te ref no ke Daouda yo'nooxa. Xe leyna o seereer anda seereer yoona fo mbiɗel, a yoona fo fangool, a yoona fo ciine fo lakas fo lakas, to rawatina nan nen Daouda. Iyo, um leya nuun rek xaƴa nu yokana nu ñaan tamit ɓaata mbidro fo ten rek. Kulxum xe refna o ndeɓanong xane to bugo yoɗoox no ke o jala, bugo jiriñoox te jiriñ te wiinof, jiriñ te kulxum sénégalais wala adna wërngël këpp. Mais xeɗa o gar jaxnoor fo Daouda rek. Iyo, ke fi ona andoona manam gaga roog doxnin no adna um. Iyo, lim feli bo feli, ndaa o ɗeetangaan rek anda wax dëgg fa Yàlla jambaar ngoorin njogiin tigi sax. Xeɗa roog yok leer nen ten rek ca kaw ci kanam.
Incha Allah.
Bilaay.
Ci lu baax. Ba tey rek ma delluwaat ci sëriñ bi ki nga xamante ne xam nga lépp kenn daggu ci. Loolu tey jii ci gàllaaj yi ngay defar la bokk wala tey jii lan la da nga def sa baatinu bopp rek?
Waaw, gis nga Karbala, ma ñëwaat di la ko wax chaque jour. Lépp la nit di def te mënoo ko bàyyil.
Dëgg la.
Te nga dimbale sa bopp. Ndax fii dëkkuñu fii, passe-temps la rek, ñun ñëpp dañuy dem.
Dëgg la.
Fii passe-temps la rek, ñun ñëpp dañuy dem.
Dëgg la.
Kon nañu def li Yàlla bëgg. Waaye tey li ma yëg ci sama yaram, billaahi wallahi tallaahi, ak sama geño baay, mën naa yàq, mën naa defar.
Dëgg la.
Yàlla nag lu ko neex lay def ci doomu aadama. Man nag kenn mayuma, Yàlla suñu borom képp a ma may, boole maag néegu yaay, boole maag néegu ndey.
Dëgg la.
Ma koy dund nag xaqiqatan, doon nag murit saadix pire piro diir.
Dëgg la.
Xam nga luy murit saadix?
Dëgg la.
Yow xam nga ci dara.
Foofu laay ñëwaatee ci samay question.
Yaa ngi dégg wax ji.
Murit saadix boobu.
Waaye nag fii ma toll nii may wax ak yow nii, haa, cosaan bi dama koy dund ba mu jeex tàkk, lu mu laaj ma def ko ba mu des joxe bakkanu doomu jàmbur.
Dëgg la.
Du ma sacrifier kenn, du ma fétiche. Waaye nag Yàlla may na ma ma mën a gis dem uti garab ñëw jëfandikoo ko am li ma bëgg. Mbindeef joxuma de.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi dégg wax ji? Tey boo déggee ma leen di dagg, mënuñoo dagg. Mun nañoo commentaire ci jaasi ji wala ñu commentaire ci lu leen neex. Waaye ku ñëw fii wut si tul xam nga Daouda Faye bu baax. Ku fi ñëw xam nga Daouda Faye bu baax. Balaa nga may xam nag nga nekk ci ay jafe-jafe. Ki nekk ci ay jafe-jafe dëgg moom laa soxla, soxlawuma keneen. Ki nekk ci ay jafe-jafe yaakaar ne dootu ci génn, kooku laa soxla. Ak ki nga xam ne dafa dox ba sonn, kooku la Daouda Faye soxla.
Jeex na, di nga ko am ndax Vision Actu ak làmb ak li ci biir la ñëpp di seetaan. Instant yi émission bi moo xew. Tey ji lan ngay wax ci télé bu mag bii nii di Vision
Télé bu mag bi lu del ñaanal leen fi ngeen bëgg a yegg, Yàlla yeggal leen fa. Te nag ci kaw ci kanam de bindal. Dama tàng fii léegi bal wax leen le képp ku ma gis tey man Daouda, wallahi aajo bu ma mën a wax dinaa ko faj ci saasi.
Est-ce que
Xam nga li ma ko may? Liggéey.
Dëgg la.
Man damaa gëstu yu bari, damaa jaar daara benn, def naa daara 12 at. Waaye nag dafa am loo xam ne balaa taa may dem daara dama koo bàyyi woon kër ga. Laataa may dem daara dama koo bàyyi woon kër ga, dem nag jël ko di ko dund.
Dëgg la.
Man maa ci des tey te dama koy dund ba mu jeex tàkk.
Dëgg la.
Yan nañu Yàlla àtte nag ci yërmandeem.
Amiin.
Ndax nit ki lépp looy def na doon loo xam ne da nga koo maîtriser, xam ko, mën cee def lu leer nañ nit ñi gis.
Sëñ bi, fi nga daanalee sànq fa laay ñëw, mooy ci murit saadix piir nga. Ñu gis na tamit Baay Faal nga, ndax doon nañ la gis ci ginnaaw kilifa gu mag, kilifa boo xamante ne nii ku am cër la ci Sénégal, nekk magum Baay Faal, nekk suñu sëriñ, nekk suñu yaakaar fii ak fu ñu jëm. Tey jii sa diggante ak sëriñ boobu noonu, booñ ci doon wax tuuti rek.
Su ma digganteeg sëriñ boobu Yàllaa ko def. Ma nekkul ne ku ma ñëw ma ànd ak yow. Nit dangaa war a am wasila. Man nag damaa am wasila te gëm ko lool nag, te yaakaar ko tamit. Ndax daf may teete ci lu bari. Ndaw la, maa ngeeg doole, mën naa yàq, mën naa defar, waaye nag moo may teete teg ma ci yoon. Bu ma waxee ma dégg.
Dëgg la.
Tey bu ma waxoon ne bul fanaan Ndakaaru, billaahi du ma fi fanaan.
Dëgg la.
Ndax sama ngëm-ngëm yegg na foofu.
Xam nañ ci dara.
Màggalu Tuuba man damay jël ay ñaari kaar ba ñetti kaar teg ko sama dëkk gratuit. Ku bëgg a dem ñëwal dugg nga dem. Ñoom amet mën nañ maa seede ci loolu.
Dëgg la.
Côté boobu moom na sa na xel dal. Ndax dama koy liggéeyal nag, damay liggéeyal sëriñ bi de. Te Teewut nag maanaam tey lii may dund nag dama koy xel di dund, ndax nangul na ma ko.
Dëgg la.
Nangul na ma ko bu baax. Te dama koy xel di dund bu baax a baax.
Mais en tant que ñaanalkat wala kuy faj, tey jii nga sol, ñu gis ay màggal da ngay sol tenue sécurité, bokk ci sécurité yi.
Waaw.
Tey jii ana sëriñ bi nan lay dundee loolu ak ginneem yeeg yooyu noonu?
Kontaan ci rek. Man dama ciy fierté bu baax. Ndax tey bu ma demee ci sëriñ bi mu féetale ma ci sécurité, damay kontaan. Xam nga li tax? Sécurité doomu aadama moo tax Yàlla teg ma fii ci kaw suuf.
Dëgg la.
Lii may def lan la? Nit ki jaaxle ñëw nga sécurité ko. Ba doomu aadama du mën ci man dara.
Dëgg la, ba tey loolu ngay wéyal kon.
Ba tey loolu lay wéyal.
Dëgg la.
Affaire bi dégg-dégg la laaj de.
Dëgg la waaye.
Yaa ngi dégg wax ji est-ce que?
Bu baax.
Bu ma ñëwee nag di sécuriser doomu aadama yi, dem ba maanaam tey sama sëriñ solal ma tëni, may ma koy sécuriser. Mënumaa sécuriser ci moom baatin nag, déedéet, ndax moom ma ëppi baatin fuuf.
Dëgg la.
Waaye nag saa yi si dinaa sécuriser. Ku ñëw indi yëfu séeréer tamit, balaa ngaa yegg si sëriñ bi moom, sëñ bi bàyyi ma ak yow ma defar lay bagage.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Waaye nag bu ma ñëwee tey fii ñu toll, yow xam nga ci dara. Lépp lu ma maanaam daj ci la nga xam ne maanaam mooy liggéeyu sëriñ bi, doyul.
Dëgg la.
Ndax xam naa fi ma dikkee, xam naa tamit lan lay jëriñ ci man.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Dafa am nag benn message boo xam ne dama ko bëgg a lancé. Lancé ko mbërum làmb yi.
Dëgg la, fa laa bëggoon ñëw. Sëriñ bi ngir Yàlla rek, fa laa bëggoon ñëw après.
Lancé ko. Waaw.
Foofu après la. Mais balaa ñoo egg si foofu noonu, balaa ñoo ñëw si làmb ji, ñu ñëw si tey jii si diggante gom góor bu tële. Sëñ bi, ba xam da ngay yëngu ci loolu noonu, ndax sénégalais yi tamit am nañ problème boobu noonu.
Boo bëggee ma may la ci. Boo bëggee du ma la wax, dama la koy may.
Soo ma ko mayee rek damay xarañ.
Ah, amut sax werante. Tonku yaa ngi ci farat ak sunna moom. Na dëgër rek. Ah waaw.
Dëgg la.
Maanaam xeetu Seydina Muhammad di yokku rek, amut sax werante nag na, waaye nag na yokku ci lu Waaw.
Ci lu baax. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye xam nga li muy yàq mbir mi mooy garab yi dama ko xamut ci olof. Ci séeréer laa ko xam.
Ci séeréer nga ko xam. Mais sëñ bi sax man dinaa la jël si émission, ñu dugg ci àll bi, ñu waxtaanee garab par garab, reen par reen.
Mbaa bu boobaa doo daw?
Non, yaa may sécurité kay, nu may daw.
Waaw kay bàyyi.
Xanaa ñu ànd daw rek.
Loolu neex na ma. Waaye tey maanaam buñ jëmee ci lu mu an xam ne maanaam tey góor ñi sonn nañ ci biiri néegu sëy yi.
Waaw.
Jigéen ñi nañu yërëm góor ñi. Góor ñi tamit nañu yërëm jigéen ñi.
Dëgg la.
Ndax kaa bu nekk day ñëw fii. Waaye li ma la ci mën a tegal nag mooy góor gi ma déglu, jarut ngay dem ci Masamba, jarut ngay dem ci Mademba naan ko damaa bëgg nga yokkal ma nangam ngóora wala nangam. Ah ah, mag ñi reen lañ doon naan, reen dem ci àll bi gas reen, ñëw raxas ba mu set nga xooj ko, doo ko togg sax, da nga koy xooj di ko naan. Waaye wallaay kër gi moom macha Allah.
Dëgg la.
Waaw, boo xëyee moom macha Allah kër gi dina neex lool sax.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye garab yi ku ko mën a dégg nag ci séeréer, mbala nga jege séeréer bu dégg olof mën koo xam ci olof, na nga ko ko laaj. Yaa ngi dégg wax ji?
Waaw.
Ndaxar na le ndax garab bu ñuy wax ndagg, ndaxar ndagg.
Ndaxar ndagg.
Ndagg fo ndom yeeq fo ndom ndan gasi pajake o laxada den bata xool ba nang xaj. O xoojin na siwo yeran koy yengole fo ñaal ne.
Dëgg la.
Billahi wallahi tallahi di nga dem ba yaakaar ne yow daa am leneen loo àndal lu dul leneen.
Ndeysaan.
Affaire bi sidit la rek.
Dëgg la.
Comme togg yi léegi de lu nekk lañ ciy sotti. Ñuy wut lu koy wàcce, wut tamit luy dëgëral yax yi.
Dëgg la.
Yax yi bu dëgëree rek bët yi leer acca.
Dëgg la.
Lu des.
Mais sa diggante ak mbëri làmb mu nekk sport boo xamante ne instant yi moo jël page ci Sénégal. Moom la ñuy gën a suivre. Tey jii nii sa diggante ak mbëri, laata may ñëw si mbëri yi nga dëkkale, sa diggante yow ak mbëru làmb yi.
Foofu nag balaa ma ciy dugg dinaa gërëm maanaam ña nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel. Waxuma kenn nag ñëwal, doonuma tamit koo xam ne da ngay ñëw ma ne la maa ko yor. Ah ah, waaye ki nga xam ne maanaam tey mooy doomu Faas, champion bu mag bi.
Tafa Gueye wala Gris Bordeaux?
Maanaam Mor Lo.
Modou Lo.
Waaw.
Doomu parcelle bi, waaw.
Waaw, Maam Mor Lo.
Moom Maam Mor bu Faas.
Waaw.
Ah yee, kooku sama xarit la, sama fils la.
Wax day leer. Waaw kay.
Maam Mor bu Faas.
Mook doomu ndeyam Landing.
Landing, waaw, ndeysaan.
Xam nañ fi bu baax.
Ay jàmbaar.
Te nag fu mu mën a nekk Na xam ne Daouda Faye mu ngi ci moom. Te sees bi ma wax ne dinaa ko ko jox, mbindeef mënut a tere ma jox ko ko.
Est-ce que dëgg la?
Du ñu ngi fi te internet ci loo fi wax bu ëllëgee dinañ ko génnee. Sees bi ma wax ne dinaa ko ko jox.
Mamor bu Faas.
Mamor bu Faas, sees bi ma wax ne dinaa ko ko jox.
Waaw.
Billaahi, bu Yàlla nanguwut lam ma mayoon, dinaa ko yëkkati jox ko ko. Mbindeef mënu ci dara.
Ndax nag seize roi des arènes lay doon.
Waaw kay bàyyi.
Incha Allah.
Ndax nag ji na ma ko.
Dëgg la.
Te dund na ko ak man.
Dëgg la.
Surtout nag Landing.
Landing Baye Fall la.
Waaw, jëm ci Dawda Sandis.
Daouda Sandis.
Dawda Sandis.
Sëñ bi, samay xarit rek nga fi lim.
Waaw kay bàyyi, ñooñu nag Dawda Sandis bi ñu xamantee yàggul, waaye mën naa ne néegam man maa koy dindi ba mu set wecc, raxas ko ba mu set, ma xëddaat ko, samp ko nag ci biir gaay, muy def lu kenn manul.
Commencé nga kook moom wala commencé goo leen ci loolu?
Jot nañoo laalante tuuti, waaye li Yàlla dogal mbindeef mënu ci dara. Dafa dem ba war a sotti, am lu dugg, mu taxaw fa. Waaye maa ngi koy ñaan na ñëwaat, na ñëw taxaw, ndax li ma ko waxoon du dañ de. Siin laa naroon a jóge ñëw Dakar, yóbbu ko stade, mu daan ñu ñibbi.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaa ngi dégg wax ji? Waaye laataa loolu am lu si dugg ba maanaam gisante bi mënatu la nekk, mu dem ñàkk. Waaye nag góorgóorlu bu baax. Mbër daal li ma koy laaj mooy doole ak fit, doole ak fit ak technique. Des na bu dee sacrifice, maanaam bu dee liggéey nii rek, mystique na xelam dal.
Mais sa diggante ak yeneen mbër yu mag yi nekk fii nii, ku ci mel ni benn Siteu wala Mama Lamine, Abou Ndiassé.
Siteu nag maanaam maa ngi koy wax ñoom Assane, Siteu soxla naa ko lool. Bu ko neexee nag, bu dee dégg na ma, na ñëw wuyu si ma, ndax séeréer la, may séeréer, te képp kuy dox ci séeréer damay dund loolu. Te Siteu dafa doon koo xam ne maanaam tey dafa baax, maanaam damaa dégg lu baax li muy def ci doomu aadama yi. Xaalis boolew ko doomu benn doomu aadama. Man soxlawuma dërëmam, billaahi wallaahi taalaahi, soxlawuma dërëmam.
Dëgg la.
Soxlawuma ba soxlawuma dara. Li ma Yàlla may, may na ma ko ba noppi. Karbala, li ma war a am dama koy am ba noppi.
Dëgg la.
Kenn mën a ci dara.
Mais da nga ko bëgg.
Nag waaye dama war a jëriñ doomu aadama yi.
Dëgg la.
Am na kër gum doon tabax fii ci koñ bi fii.
Waaw, kër yaay Fodé bi.
Waaw kay baay. Falaa dégg, gën a déggee turam, gën ko faa nawee, gën ko faa jàppee.
Dëgg la.
Ndax ki sonn nga ñëw nga jàppale ko, kooku Yàlla rek la mën a dimbali. Def mënu ci dara.
Dëgg la. Lu mu wax noonu ci derkindaa bi, ah, Siteu yamlin bi, borom dëkk bi, kooku jàmbaar la ci côté yëpp, di ko ñaanal Yàlla rek suñu borom kàttanal ko. Mais tey ji sëñ bi, est-ce que mbër bu pare woon pour ñëw jëlee la fi, ànd ak yow ba stade, nga jël ko en charge yow, ndax am na maara yu bëri dañuy bëgg ngemb mbër rek yam ak moom ci buntu kër gi, mais est-ce que yow pare nga pour suul tànki dem stade comme li sëriñ boobu waxoon ba ba nee na maara bu ñamee del ñëw stade?
Mbër Loolu dëgg la wax de, waaye tey fii ma toll ni di wax ak yow, du ma dingaat benn doomu aadama, waaye mbër mu taxaw ñëw ma jàkkaarloog yow, samp la, def la la ma lay def ci li ma lay def ci yow, ne la damay dem stade, xamal ne dangay daan. Mbindeef mënu ci dara. Séeréer nag dane làmb ɓolir xaɓo andiro mata ɓolor ka a seereer om leyang de. Ndaa koy ku mystique a ci'ta wala ku mystique a défendre a saqanum bota doy, surtout koy no mbir.
Loolu mooy lan?
Mooy lépp loo xam ne làmb laaj na ko ci mystique, man yor naa ko. Yaa ngi dégg wax ji?
Tey ji su ma la laajoon si combat bu taxaw, est-ce que du ñu mën a wax ndam li fi mu féete?
Waaw, boo déggee nag maanaam tey du ma nangu nga laaj ma loolu. Man dama du tricher, te li ma xamul dama lay wax carrément ne Karbala lii xaw ma ko. Damay bañ ki ma wax ne Daouda dangay fen.
Dëgg la.
Dama koy bañ. Tey bu ma génnoon ak Amet mii tey mu ñi ci mbedd mi, nit wax ma ne dangay fen, balaa Amet di jot ci moom, man ma eskante ko ba noppi. Ndax nag man sama dignité laa yor ak sama deret, séeréer laa, te dama koy dund ba mu jeex tàkk. Waaye tey bu ma waxee ne tey diw mooy daan, diw moomu gisuma ko, ñaanaluma ko, ndax damaa gis ci ay nelaw rek ne diw mooy daan. Loolu taxut ñuy wax sëriñ. Kooku day ñëw nga samp ko, def ak moom lu leer naññ, mu leer la leer ci Yàlla ne kii amut mbindeef bu mën a yàq sa digganteeg moom, mu daan. Nga door a mën a taxaw nag ne leen diw mooy daan, diw moomu daan.
Mais tey ji mbër bi bu fekkoon tey ji dañ ko jàkk si gàllaaj war koo daan, mu ñëw ba si yow fii nii, da nga koy assuré mu jëli ndam li?
Xanaa du galaaj, du galaaj rek. Nee na xam nga am na wax joo xam ne dama la ko wax, waaye daa mel ni da nga koo fàtte. Mooy seytaani, seytaani moo koy faj. Te làmb nag kay ma wax la de, seytaane kese la, du leneen. Làmb seytaane kese, ku la gën a ñeme seytaane moo la gën a mën a yegg fi nga bëgg.
Li may wax nag, ponkal yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg wax ji? Waaye nag ki nga xam ne gisuma ko, gis laanuma ko, Daouda du wax ci yow, Daouda du la jëlal en charge, jamais de la vie. Bës jaraluma ko, xel ñaanuma ko Yàlla. Man li may am, am naa ko ba noppi. Li Yàlla bind si sama jëb yi, ba ma xaañoon ba muy nàcc sax mënut a tax mu deñ. Dama koy am ala sax force, dama koy am. Bi def mënu ci dara. Yaa ngi dégg wax ji? Waaye nag tey bu ma la bëggee jëlal nit ne la kii mooy di nag morloo daal mi ma la wax nii, sama waa ji baax ji, sees bi ma ko dig dinaa ko ko jox.
Maam Mor bu Faas.
Te acca ñu dem rek. Tànk bi mu teg, bu ko teggiwul du ma mos a teggi sama tànk.
Yàlla na ko Yàlla def ku
Te nee na ragal a féete nag day xañee wërsëg.
Dëgg la.
Ragal a féete day xañee wërsëg. Yàlla def na maak moom taxaw na sécuriser ma, moom xam na li may wax bu baax. Waaye ndax dalal xelam Daouda Sandwich tamit, comme ñëw na fi, gis naa ko, na dalal xelam bu baax.
Ak mbër bi may andi.
Waaw kay bàyyi. Waaye nag nañ ñaan Yàlla ñoom, Yàlla dimbale leen, dimbale ñu ñun ñëpp, ba lu ñu bëgg ñoom si làmb ji la ba teral seeni waajur, Yàlla man loo leen ko.
Amiin.
Yaa ngi dégg wax ji? Man nag daa am noo xam ne noonu laa mel Karbala. Boo ñëwee, bu ma la waxee ne daa weex, daa weex, waaye bu ma la waxee ne daa weex nga bëgg ne dafa ñuul, duñ mën a ànd maag yow.
Dëgg la. Yow daal bu nee boo nee daa weex rek na ne tàll.
Na weex rek. Nga xool, maa ngi fàtte tamit champion bi, gaa yi champion bu mag nag, te gaa yi bàyyiwuñ ci xel. 2 ziga xaw ma 1 ziga, waaw, 1 ziga.
1 ziga.
Combat bi mujj.
Sama fils, waaw.
1 ziga sama lépp la.
Dëgg la.
Kene na xilim mbaa fa ta xilim 1 ziga, gaa yi bàyyiwuñ ci xel de, waaye acca ñu dem. Comme maa ngi si Kaab Mbaaw fii, acca ñu dem rek, li ci kanam rawi li bët.
Incha Allah.
Buñ tiit dara, képp ku fi ñëw daal bul tiit dara. Ñi ma tiital daal may ma yor diw, yor diw, yor diw, xaw ko si xam ko si sama xel, kooku ñëw, kii ñëw, bu boobaa coono mën naa am. Nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Waaye ñoom si seen biir, ku ma xam bul nangoo bëreek moroom ka. Xam nga li tax Waaw kay bàyyi, loolu rek laa bëgg nag.
Ñooñu nga fi lim nii sax duñ bëre. Ñett ñooñu nga wax lépp duñ bëre ñooñu ay.
Li tax ma wax loolu mooy tey kii bu dajee kii, ñoom ñëpp ñu doon ay nit ci man, fan laa jëm? Bu ma doonee nitu intérêt, damay xool fi intérêt bi ëpp, ma dugg fa.
Dëgg la.
Te loolu jaay sa ngor la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Waaw kay bàyyi. Léegi nag maanaam tey ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci dëkk bi Sicap Mbao, jeunesse bu fi maanaam paaka rey wala jaasi dalaa neex. Gars yi nañ bàyyi gars yi ñuy nax, nañ dimbalante te Yàlla tax. Képp koo xam ne tey da ngay dox guddi wala ngay teel a xëy, woo ma téléphone, nga ñëw sama kër, ma takkal la nombo bi. Nombo boobu tamit bu Yàlla dogalee nga yor ko, mbindeef mënatu ci yow dara.
Ndomb bi loo koy weccee ko?
Nombo bi nag maanaam tey dafa am ñaari façon la. Dafa am boo xam ne dafa ànd ak yesi, li séeréer naan yesi.
Waaw, daanu.
Am boo, waaw, daanu yesi. Am boo xam ne simple la. Simple bi mooy tul kese. Bee nag dafa ànd ak tul, ànd ak yesi. Mën nga maa aal sa waa ji Amet, mën ngaa ñëw ma xool la, ma gis la léegi, ma am lu ma def ak yow. Ñëpp di xool. Xam nga tey mën naa koo jàpp ci loxo, mën naa koo jàpp ci loxo. Man sama deret moom, comme la ma waxoon médecin ba rek, mu ne ma def maa bëgg a pikiir. Ma ne ko yaakaar ma ne nag ma mën a pikiir de. Mu ne ma dinaa la pikiir. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu def nii, takk fii ba mu dëgër, sidit bi génn, affaire bi mënta dugg, mu samp ko. Ma ne ko déet, pikiir du mu demee, pikiir warta mën a demee noonu de. Pikiir yaakaar naa da nga koy kii nii de. Mu ne ma waaw, waaye yow mii dama yaakaar ne mu ma ne waxoon naa la ko, jox leen ma ay doom ma naan. Te boobu daa am lu ma yëgoon ci sama yaram rek, waaye bu dee yaram bu dëgër képp, man xalaatuma sama bopp. Te tey bu ma ko jàppoon nii, nga yor jaasi wala lañset wala lu mënti doon, ma jàpp ko nii, mbindeef mënu ci moom dara.
Kii ni nga ko téye ni su ma roccoon paaka sampal ko du dugg.
Barke Seexul Xadim laa lay giñal, comme sama der baa ngi ci deram nii, mbindeef mënu koo dagg ba mu dagg. Loolu si man la nekk.
Sëñ bi, yow jàmbaar yi dina la seet si de.
Yaa ngi dégg wax ji?
Yow jàmbaar dañ lay seet si.
Waaye nag man Du ma ngemb ku du dox dëgg. Ah, tout nañ waxante dëgg. Képp koo xam ne caaxaanata la jóg, dimbale ma ngir Yàlla ak jëmi Sëñ Tuuba, nga bàyyi Daawda ki nga xam ne caaxaana tax a jóg ma wax de.
Te képp ku fi dox ci caaxaan tamit ngir caaxaan kese, billaahi wallaahi taala, bu ma la defalee tamit, bu soobee Yàlla ak Sëñ Tuubaa, boo doo ko ndamoo mukk ilaa yow mi diin. Ndax nag maanaam nit ki boo ko ne ko jàkk gis ko, boo ko mënta jëriñ wala nga xam ban zaaru nit la doona goo li nga doon. Nee naa la Karbala lii laataa ma koy am damaa sonn lool. Waaye nag macha Allah, gërëm nañ Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Comme nag dama la àbbu sa waa ji, xool ma ak moom ba xam fan laa jëm ak moom.
Man ma teel la micro bi. Ba tey rek ci Vision Actu. Aliou, seetaanal lii. Am jëlal lii de. Ndeysaan, Serigne Daouda Faye fii si Tali Maam Jaara, pharmacie Ahmed Faye.
Xam nga lii de kenn du wax ne ñaw.
Waaw, leer na de.
Dama koy bañ a laal sax ndax day yaakaar ne li ma wax ci sama loxo bi moo tax, waaye gis nga ko. Moom si jëm boppam ay ree la koy def. Ay ree.
Waaw.
Ak bu maanaam lu mu ci mënti doon nag ci maanaam weñ. Boo ñëwee ba escanté la, ba escanté la, li Yàlla may na ma ko ba mu day sëkk.
Dëgg la.
Gis nga même yow fii tey bu ma la jàppoon nii fii, munoo fexe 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 ba li nga maanaam tey sa der bi li mu oyof nii yëpp.
Assane Kaba.
Yaa ngi dégg, munoo fexe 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 ba lii dugg.
Waaw la ko wax de, leer na nañ.
Nga nekk ci ay jafe-jafe, nit ki génnee jaasi wala paaka lu mënti doon, bu la dawal se bu yegsee, boo amee xaj tuddee ko daaw dafay.
Dëgg la.
Bu dee nii day dam, mu ne la nii day dam, loolu la séeréer naan lobet. Lobet.
Lobet.
Olof naan ko ndamal weñ. Boo ne ko nii mu ne cal. Waaye ñii nga xam ne Yàlla boole na ma ak ñoom ba noppi, ku fi def mënatu ñoom dara.
Ndeysaan, dëgg la. Ah Daouda mooy loolu ki ngeen gis mooy Ahmed. Ah lépp moom la nag, ndax link bu demee ba yaatu rek, xam nga grâce à moom. Nee nañ suñ borom moom, xam nga nu ne la koy dogalee.
Tey maanaam kii mook rakka mook magam jee, ñoom mën naa laa wax ne ñooy samay ñooy sama lépp Sicap Mbao, ak ki ñu naan Baara, ak seen rakk bu ñu naan Moodu.
Moodu.
Ñooy sama lépp Sicap Mbao.
Dëgg la.
Ndax li tax ma wax ko, bu laataa ma fiy ñëw, bokk nañ ci ñu gën a sabablu loolu, ñu bëgg ma lool nag.
Dëgg la.
Mën naa seede, mën naa see moom na wax diggan ma tax bu ma wax nit ñi seedeel sama diggante ak yow, seet na nga xool ne Yàlla moo la sàkk te moo lay rey, te bu la reyee maag yow du ñu ànd de. Nga wax sa diggante ak Yàlla, ndax li may def man mën naa ko wala mënuma ko. Xanaa loolu leer na, Karbala?
Dëgg la, leer na nañu.
Yaa ngi dégg wax ji?
Leer na nañu kay.
Waaw kay baay.
Mais xanaa man ni nga ma jox benn ndomb ma yóbbaale ko.
Loo bëgg na doon jàmm.
Man gars yi mooy loolu de.
Xam nga tey man waxoon naa leen wax, dama leen a wax ne tey képp koo xam ne tey maanaam gis nga ma laa wax de, ah royuma ci kenn nag, waaye daa am foo xam ne dama faa yegg, ndax li ma fa yeggal mooy sama gaa yi. Comme maa ngi koy dégg si sama nopp yi. Billaahi wallaahi taala, Karbala fu mu toll nii tey am na loo xam ne bu ma la ko waxoon, boo tëddee tey nelaw ci kaw lal, ma xàcc ci li ma doon. Comme nag dañoo jël olof bi yëpp dugal ko, ma nuyu samay mbokk séeréer.
Waaw, ak pëli.
Ak pëli, ndax séeréer për joola ñoo bokk benn maam.
Ndeysaan.
Mbindeef mënu ci dara, ndax yaa ngi dégg wax ji?
Bu baax.
Nuno fogole seereer, o ndeɓandonga Seneg Daouda Faye Diop Ndofene tena simna nuun a paax, ta cooxa nuun wacuwaay nuun, ta xeɗana nuun jam, ta andoora nuun ee keke refuma fi'inum nu mbi'iran, roogo fi'un. Ndaa o kiin na nuun oxu andoona yee fi'axong ka feɗaronga, maxey waasnuwang xaq yengole fo ñaal ne, to kam leya nuun ee maxey gariida walaay o ndeɓandong o leŋ diidkatee, a felanga roog fe na deɓa. Oxu andna ndeɓandonges gen Diop Ndofene, ke sooweema no adna jegee mbindeef leŋ na sooweena ten no adna. Ga'a bo o faƴa fata soɓ koy o jeg tig te jeg ka saqoona, ndaa mbindeef na waag na geen wala mi sipu Daouda, wala mbindeef na waag na geen wala mi jalanu a Daouda keke, walay jegee mbir. O maak Diop Ndofene oxu refna koy maxey cooxang njer, Xeɗanang Roog a xaƴong mbamir in bo o ga' ke yene onga no jam ak salaam. Képp ku yene uma a doomi Adama koy, xeɗan ta eetit na mi sa soog ka suur no xaaga. Kam ref o leŋ so yit kam waro dimle it, parce que o njiriñ onge Roog a fi'na na mi mayaam jaar jaar koy so we mu refna. Ndaa koy o kiin mose leye ka Daouda Faye a leyna a diw wala Daouda Faye ka ta fi'na a diw xa. Kon koy nuun o fog saax le, maxey ziare a nuun a paax to cooxa nuun wacuwaay nuun, to nu ande nu njega o ndeɓandong de, bilay nu njega o ndeɓandong. Xam nga li ma leen wax foofu?
Waaw.
Mooy am ngeen ab, maanaam am ngeen ab tuut ndaw, maanaam ab xale, am ngeen ab xale. Gis nga nit ki, maanaam tey boo doonee li nga bëgg, boo doonee li nga doon ba pare, danga koo war a appliquer ba ñëpp xam ne yow lii nga.
Ndeysaan.
Man séeréer pur et dur la.
Dëgg la.
Dama dox nag ba xam àdduna door a toog.
Dëgg la.
Dakar kese laa dese woon.
Ndeysaan.
Waaye képp koo xam ne def naa la loo xam ne dalaa naqari wala loo xam ne tey da nga koo gis ci man to neexu la, nga jégal ma rek te xam ne àdduna demee noonu.
Ndeysaan.
Yéenewuma kenn lu ñaaw.
Incha Allah. Jaajëf. Ba tey rek ci sëñ bi, ñu may gaa ñu doxalaat tuuti rek.
Waaw kay baay.
Laata ngay tëj.
Gis nga lii ñuy wax nii.
Waaw.
Yow dama yaakaar ne sax xamoo lim doon.
Lii dafa neex. Instant maa ngi koy cons de.
Ah, aca.
Waaw waaw, kontaan si moom, suñu pël bi, suñu jaam la nag. Bilaay walaay. Bilaay walaay, wo refo maado paax Kalbara cey. Bilaay walaay Kalbara.
Waaw.
Waaw waaw, borom Vision Actu. Cey lii.
Ya jegevela me yonana bo maro bago garbare bo mato bado. Ya jegevela me yonana bo maro bago garbare bo mato bado.
Walaay walaay Kalbara ànd ak cameramanam.
Ya jegevela me yonana bo maro bago garbare bo mato bado. Ya jegevela na yonana bo mado bago garbare bo mato bado.
Waaw waaw, bëgg na cosaan, ku fi suulu ñoo ko wone.
Ya jegevela na yonana bo maro bago garbare bo mato bado.
Waaw waaw, gëm boppam, fonk liggéeyam, toppatoo ko nu mu waree. Cameraman bi nu mu tudd? Waaw waaw, joxal am cameramanam.
John.
Am John lañ koy may, kooku séeréer la de. Ah waaw waaw, doomu ndey Karbala ñooy ànd fu ne, amay wax amay wane kar. Bilaay walaay, gore de def nga ko ba mu doy, gore tax nga yor caméra de.
Gorena Amadou de Gorena Amadou de Gorena.
Bilaay walaay, am cameraman Karbala, doomu ndeyam ko ñooy ànd guddeeg bëccëg.
Gorena Amadou de Gorena Amadou de Gorena.
Bilaay.
Am la ñu woy noonu sama cameraman bu ñaawul bi, mbokkum yaayu Karbala.
Liggéey liggéey doo tooñ ku la tooñ degu teere, ah ku la tooñ degu teere.
Bilaay walaay, ku la tooñ guddee reer, ndax fu muy mujjee du ko neex.
Dëgg la, mbokk yaay Aliou.
Liggéey liggéey doo tooñ ku la tooñ degu teere, ah ku la tooñ degu teere.
Leer na de, ndax doo tooñ doomu jàmbur, si jàmm rek si ngay dox di ko def.
Liggéey liggéey doo tooñ, ku la tooñ degu deere, ah, ku la tooñ degu deere.
Waaw waaw, doomu ndey Daouda Faye te jigéen a leel Amet Sy cey xëcc baakule. Waaw waaw, kokoy Dukapi yoon tefu ndaje Pape Mouri cey Yàlla Nak TV. Doomu ndey Daouda.
Mais amade um lay ya ngele déglu leen do waa góor, mais ngele déglu leen do waa góor. Mais amade um lay ya ngele déglu leen do waa góor, mais ngele déglu leen do waa góor. Mais ale lay yo ngele déglu leen do waa góor, mais ngele déglu leen do waa góor. Mais ale wago mais gato be maseda waa góor. Kabe nyongoro be go gato be maseda waa góor, go gato be maseda waa góor. Mais wunge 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 wore rambo wa góor, ndangume wore rambo wa góor. Mais gole babal dere ro nana la gotando wa góor, nana la gotando wa góor.
Kokoy doomu ndey Daouda Faye, Amet Sy, kontaan ci yow rek.
Mais gole babal gendo fi kuta jem na wago wa góor, ya jigéen we deran wa góor.
Cey loolu koro yàlla jigéen aha.
Mais goro ya jigéen do fi kuta jem na wago wa góor, nda jigéen we deran wa góor.
Waaw waaw, cey.
Latir Ndiaye.
Latir Ndiaye.
Parce que su ma ci waxee ci moom lu bëri rek, maanaam am na ñoo xam ne tey dañuy xaw a jaaxle daal, dañuy waaru. Parce que li ma xam ci moom dafa garaaw.
Ndeysaan.
Karbala.
Dëgg la.
Kii Daouda mi borom baax la.
Ku baax la kay.
Barki Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Tey lu mu la ne dinaa la ko may.
Dëgg la.
Dina la ko may.
Dëgg la.
Mais bu ngeen saxee problème mu ne la dinaa la rey, jàppal ne dina la rey.
Nitu dëgg la quoi.
Maa lay mosal loolu tuuti nga xam ko ci moom.
Dëgg la.
Di la wax ne tamit li muy def nii daf ko mën. Man ak moom dañoo yàgg. Dañoo yàgg torop.
Dëgg la.
Mu xam ma, ma xam ko. Ñuy ànd ci lépp nag, ci dëgg nag. Ndax man du ma ànd ak moom ci caaxaan, te moom du ànd ak man ci caaxaan.
Dëgg la.
Kon tey lépp lu may wax en direct laa nekk di ko wax. Mais damay wax loo xam ne sama diggante ak moom la, parce que ñun ñoo ko dund.
Dëgg la waay.
Mariage am bi barki dem, gis ngeen nu mu demee, ñun ñëpp a fa teewoon. Mu neex trop.
Dëgg la.
Yaa ngi gis. Mais daal dafa nekk nit koo xam ne tey dinaa la wax ci moom loo xam ne tey di boo demee ñeneen dina ñëwaat, te après ñeneen bu demee ñeneen dina ñëwaat. Ay wax la laa la wax.
Ndeysaan.
Ndax yow moom Amoo morom yow.
Dëgg la.
Demu si guddi lañ la ko wax.
Dëgg la.
Yaa ngi gis nga xëy tey yaa ma gën a xam ñëw.
Dëgg la.
Kon tey man dama lay gërëm ci loolu noonu.
Jaajëf, ñoo ko bokk.
Mais Daouda mi, ma xamal la ci moom tuuti. Tey lu mu mënul da lay naan mënuma ko. Mais lu mu mën da la koy defal.
Dëgg la.
Ci lépp nag, muy ci xaalis, muy ci ngor, muy ci lépp lépp loo leen seeg yéen ñaar, non doo ko gën a gore.
Mais tey jii yow mos nga booleeg nit ak Daouda si client seen diggante wàllu liggéey, après nga ñëw am ci lu la neex wala nga am ci lu la metti?
Loolu Karbala du ma ci tay di wax. Parce que loolu daanaka naa la wax ne du benn yoon, du ñaari yoon. Bu ma koy lim tey, wallahi duñ fi jógee.
Dëgg la.
Su ma koy lim, non duñ fi jógee. Parce que man damay jël nit yéen, man damay toog nit ñi di ma woo téléphone, ana sa waay, ma ne leen mu ngi fi. Kon bu fekkoon ne tey deful loo xam ne tey prouvé na, kon nit ñi duñ ma woo di ma laajte.
Dëgg la.
Mais man nit ñi dañ may woo ci sama téléphone man.
Dëgg la.
Ma andi leen ci sëñ bi. Parce que dafa mën li muy def.
Dëgg la.
Bu ko mënul woon, non dama leen di yóbbu feneen.
Dëgg la.
Mais li ma woon ak li ma defal ak li mu defal samay morom, loolu moo tax may wax ci moom. Ñii xam nañ ci dara bu baax, mën nañ maa seede. Parce que man du ma waxantu te du ma wax ci nit loo xam ne xamuma ko.
Dëgg la.
Tey ñi ma fi andi, man mënu ma leen lim, wallaahi mënu ma leen lim, bëri na torop, macha Allah.
Dara lu la metti.
Te bu ñu demee ñoom dañ may woon may sa waaji.
Ndeysaan.
Parce que dañuy gis mbégte, dañuy gis lu baax, dañuy gis lu leen neex tamit. Parce que boo ñëwee dèjà xaalis boolewul ak moom, boo ñëwoon tey tey ne ko yoruma xaalis te lii laa bëgg, dala koy defal.
Ndeysaan, dëgg la.
Wallaahi dala koy defal.
Dëgg la.
Moom mooy faj aajo jaam yi moom.
Dëgg la.
Kii murit la, Baay Faal la.
Dëgg la, Baay Faal la.
Barki Serigne Saliou Mbacké, kii Baay Faal la.
Ndeysaan, ah ci Baay Faal boobu mu daane laay dëggal tuuti rek, ndax dañ ne nit boo xamee dara waxoo ko dafa mel ni soxor la. Man gis naa événement jot wala gàmmu, seen gàmmu dëkk yi, mu ñawlu si man plus de 24 tenues. Tenue bu nekk mu fay ci 20 nangam, jël ñëpp jox ko Baay Faal yi àddee ñu def ay sécurité. Kon loolu geste bu nice la.
Waaw.
Pour témoin li ngay wax.
Karbala, foofu dinaa fi wax tuuti. Dèjà loolu ba mu koy dox, sëñ bi daf ko jox sas boo xam ne sas bu diis la, sas bu rëy.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam ne diis na diisul.
Dëgg la.
Parce que Baye Fall dara diisul ci moom.
Dëgg la.
Te boo nee Baye Fall rek, Baye Fall attan na lépp. Muy lu baax, muy lu bon, loo ko sëf da koy yóbbu.
Dëgg la.
Barki sëñ Tuubaa, ñun ay Baye Fall lañ.
Dëgg la.
Wallaahi ñun ay Baye Fall lañ.
Ñun ay Baye Fall lañ.
Tey ma xamal la benn affaire foofu. Yow ku baax nga, parce que yow ba ñuy ñëw tenue yooyu noonu, tenue de sécurité yi, yow yaa ñëw lépp.
Dëgg la.
Yow yaa suñu tailleur, yow loolu mën nga cee wax.
Dëgg la.
Man su ma ci waxee rek mën naa ci juum quoi, mais yow yaay suñu tailleur, yow yaay témoignage si loolu.
Xam naa si dara. Xaalis bu bëri la ma jox Ma ñëw ko, dëgg la.
Est-ce que yaa gis lu ma la wax? Ñi toog ñi yëpp ay sécurité lañ. Ñëpp.
Dëgg la.
Ak sama rakk bi Ablaye si, ñoom ñëpp ay sécurité lañ.
Dëgg la.
Yaa ngi gis. Kon yoon bi nekk na loo xam ne ñun dañ ko gëm.
Dëgg la.
Lii nii deuxième la, mais ñun Baye Fall dafa jiitu ci ñun.
Waaw.
Avant lii.
Ndeysaan, dëgg la.
Lii nag ñëw, xam nga, nekk si biir, nekk lu yéeme.
Dëgg la.
Kon mënuñ ko bañ. Faw ñu def ko.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi gis lu ma la wax?
Bu baax.
Est-ce que li nga gis fii tey yéemu la?
Non, fii lu ma fi gis dama jommi tey.
Yéem na la de.
Barki Serigne Bamba.
Bu nekkul woon dëgg, ñibbi nañ bu yàgg.
Waaw. Barki Sëñ Fall, lu garaaw laa gis.
Lu leer laa lay tegal nii.
Berne yaa ngi daw, xaalis yi di dàqee.
Man xoola damaa nekk nit koo xam ne du ma triser.
Dëgg la.
Man damay wax li fi am, barki Serigne Saliou Mbacké du ma triser. Man Baye Fall pire laa.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi gis? Mais dafa am loo xam ne tey gis nga nit bul soxor. Da ngay waxal nit ki li nekk ci moom.
Dëgg la.
Man Ahmed, man lu ma gis ci nit, yow Karbala dama lay naan Karbala nii nga mel, boo bonoon dama lay naan Karbala da ngaa bon.
Ndeysaan. Dëgg la.
Dañuy xeex maa yow, n'est-ce pas?
Man damaa baax.
Wala nga saaga ma, ma saaga la.
Billaahi.
Mais da nga baax.
Dëgg la.
Ma wax la ko.
Nice.
Daouda dafa baax, ma wax ko ko. Assane dafa baax, ma wax ko ko.
Dëgg la.
Xaadim naka noona.
Dëgg la.
Kon tey dèjà man nekk naa nit koo xam ne man dama direct. Man du ma triser. Est-ce que yaa ngi gis lu ma la wax?
Bu baax.
Parce que borom daaru day naan nit ki loo xam ci moom lu baax na nga ko ko waxal, mais loo xam ci moom lu bon nga nëbal ko ko.
Dëgg la.
Loolu mooy gor. Te ñun dañuy suivre borom daaru bu baax.
Bu baax, waaw.
Kii nag dafa wax ci Siteu tuuti.
Ndeysaan.
Kon damay ñëw foofu tuuti tamit. Parce que ñun amuñu lu dul Sicap Mbao.
Dëgg la.
Diamaguène Sicap Mbao, ñun fi lañ yaroo, fi lañ màggee daanaka.
Ndeysaan.
Dèjà suñu lépp fii la.
Dëgg la.
Kon tey kii bu nee dafa soxla Siteu, Siteu na suivre lii bu baax. Parce que Siteu Baye Fall la. Barki Serigne Saliou Mbacké. Gis nga lii Siteu, Mama Lamine, ñoom Abou Ndiassé.
Ñooñu maa leen
Man dama leen xam, man dama leen xam.
Maa leen andi ba fii ñooñu.
Dèjà ñoom xamuñu ma, mais man dama leen xam.
Bu baax.
Parce que man ci mafia bi laa bokk. Yow xam nga si dara.
Sama gaayan nga.
Waaw, ku ne Amessi. Marché Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, nga wër ne Amessi.
Dëgg la.
Non, doo réer, dañ lay andi ci man. Kon boo ma andee ci man, boo nee Amessi rek daanaka feeñ nga, daaw dafay ak si nga ci moom.
Billaahi, dëgg la de.
Wallahi azim, lu leer laa lay tegal. Kii dafa mun li muy def, te balaa nga kaa xam nga génn ak moom, ngeen dugg ci àll bi, mu woon la li mu mën.
Billaahi, dëgg la. Non, dañuy ñëw, damay ñëwaat ak Vision Actu.
Man loolu laa am lu ma la wax ci moom.
Incha Allah damay ñëwaat ak Vision Actu.
Waaw, leneen lan looy laaj?
Waaw, leneen li may laaj rek mooy tey jii nii diggante bi mu fi nekkee ak léegi ak kiraama bi nekk si moom ak baatin boobu noonu, mais dëxuñu bu ëpp boobu noonu.
Waaw, jëmu ji nekk na jëmu ju xeebu, mais wallahi li nekk ci moom dafa diis. Li nekk ci moom non dafa diis.
Ndax man ni ma ko fekkee nii ak ni ma ko ni mu doon ñëwee marché ci man ak ni ñu doon dajee, ça fait deux.
Ñun boo ñu gisee ñuy ànd nii, waaw, boo ñu gisee ñuy ànd nii da ngay naan non non, kii du dara, mais wallahi boo duggee ci moom, boo ko mbëkkee da ngay arrière.
Billaahi, dëgg la de, dëgg la.
Gis nga li nekk ci moom dafa diis. Te Daouda mii nii li ma la mën a xamal rek, lii dafa la mosal rek, wallahi wonu la lépp.
Ndeysaan.
Tey kii moo mën a teg fii baraada léegi baxal ko mu bax mu teg ataaya te wallahi du am këriñ.
Est-ce que
Man maa la wax loolu. Kii ay kéemtaanam dama kaa gis, gisaat ko, gisaat ko, ma ànd ak moom fu ne.
loolu baatin la. Ndeysaan.
Kon dèjà loolu noonu du ma toog fii sax di ci wax, xëy na yéen ñi xamul, mais man Ameth Sy man xam naa bu baax.
Dëgg la.
Kon ay mbiram jéggi na fii, mais moom moo nekk nit koo xam ne daf ko diisalul.
Ndeysaan.
Heureusement tamit topp na Baay Faal bi, topp sëñ bi, topp boo xam ne tey daanaka daf koy arrêté lii nii, daf koy teg à côté chaque jour, mais lii nii wallahi lu lu garaaw la ci moom, barki sëñ Tuubaa, lu garaaw la ci moom.
Côté waaw, dëgg la. Kenn mënu ko si quoi. Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Kii nii ku baax a ngi nii, barki sëñ Tuubaa, te ku ñëw ci moom wallahi doo ko rëccu.
Waaw. Ndeysaan, ah. Ahmed, xol bee jóg, xam naa xol bee fees ndax wax si sa waay day du yomb.
Noonu la demee nag.
Wax si nit koo xamante ne dalaa jege day xaw a doy waar tuuti rek. Mais ku muy wax nii da koo xam ndax mu léppam moom fii la moo dalal kii nii. Ñun buñ ci jotee grâce à moom. Tey ji rek ma delluwaat ci dëpp gi, ah, aj bi ki nga xamante ne moo suul tànk yi instant moo xew moo aju sëriñ bu mag bi, ñu ngi lay siyaaraat bu baax jëriñ.
Waaw, di la dellu ziar bu wér a wér a wér a wér.
Instant yi nii liñ xawoon am ci temps mat na.
Waaw.
Ginnaaw buñ santaatee Yàlla waat ba pare, am na ñoo xamante ne ni dañ ne jàmbaar amul kuñ dimbalee am. Tey jii si ñi la dimbali ba nga egg fii nii, boo leen doon sant rek kan ak kan lay doon?
Ah, dina bari. Waaye nag di jiital Amet Si, ñoo bokk wasila.
Dëgg la.
À cause de moi ma koy ginde mu may ginde, ndax xelu kenn matul.
Ndeysaan.
Bu ma ne li ma àndal day tax ma xeeb ko, kon bu boobaa mën naa indi maanaam leneen.
Dëgg la.
Waaye moo ma féete ci wàllu mag te moo ma fi jiitu, kon damay topp ci kawam rek.
Dëgg la.
Sama doom baay géra porte de marabout, moom mooy sécurité bi nga xam ne mooy gérer porte sëriñ bi,
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
dëggu ci lool te am ci fulla ak fayda.
Ndeysaan.
Muy Amet muy jawrinu sëriñ bi, Amet muy jawrinu sëriñ bi fii Sicap Mbao.
Ndeysaan. Ahmed Sy.
Ndax sëñ bi buñ ci waxtaanee dama ko wax carrément ne Amet mu doy na ma jëwriñ, teg ko jawriñ Sicap Mbao, mu teg ko jëwriñ Sicap Mbao, mu joob mu boot ñëpp nag.
Est-ce que dëgg la.
Safar bi da ngay ñëw pour suñu safar bi da ngay ñëw ak sama mbokk séeréer bee nga xam ne maanaam yàqul fu mu féetee, nit ku baax,
Incha allah damay ñëw, damay ñëw. Yow kay maa ngi yow ba ci sëriñ bi. Ndeysaan, dëgg la. Tur bi nan la? Latir.
Laatir, nit ku baax.
Kii suñ grand la yow.
Moom bi mu ñëwee bi ñuy xamante maak moom boobu xamutoon ne xam naa Amet, xaw ma woon ne xam na Amet.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla boole ñu nag ci teggin ak ci bëgg-bëgg.
Yar ak tekkin, ndeysaan.
Waaw, moom mu doon nit ku baax tamit, ma koy sant di ko gërëm.
Dëgg la.
Ñëw ci sama doomu ndey nag, Ablaye.
Laay.
Ablaye moom mënu ma wax ci moom ba doyal. Bu ma la waxee fi ñu jaar maak moom da ngay ree ba tas.
Mbaaru non mosal ñu si tuuti rek.
Waaw, ab mbindeef moo tax maak moom ñu xamante, te bu ñu xamante maak moom daa ñaawoon de. Waaw, daa ñaawoon, daa ñaawoon, ndax dama ne ko woon yow nag bu dee góor nga na fexeel nga woo ma fenn ñu tase ñu xeex.
Est-ce que
Mu ne ma yow laay xaar. Bi ma demee ba xam ne ki tax may wax loolu jaru ko, si laa ko woo téléphone ne ko baal ma àq ndax sama àndandoo war na ma. Mu ngi nii mën na maa seede.
dëgg la.
Fa lañ jaaree maak moom ba nii nii lañ def nii.
Ndeysaan.
Xam nga xamante de xam nga xamante fu nekk fa fu nekk lay jaar.
Fu lay jóge, dëgg la.
Waaw. Assane ak Ñoxor ak Ousmane ñoo dëkk ak man. Maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen di gërëm, ndax ñu ngi may jàppale ci liggéey bi bu baree baree bare, ndax gan yi buñ fi baree ñooy taxaw taxawaayu nit koo xam ne maanaam tey li ñu yor foowewuñ ko.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Ndax amaana bu ma leen waxoon ne dem leen ngeen jëli ñii wala ñii nañ def nii ñii nañ def nee, te fekk ñoom dëgguwuñ ci li ñu nekk, boobaa liggéey bi mën naa yàqu.
Dëgg la.
Waaye nag macha allah, fii ma nekk tey nag sama waajur bu jigéen fi lay sëy, muy rakk ci sama ndey, bëgg ma lool ba yemale wu ma ak dara.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Doonu ma nag koo xam ne damay dëkk fii tey suba ma taxu, doonu ma ñooñu de. Fu ma neex dox, fu ma neex wax, fu ma neex jaar, te kenn du ma xoolee bëtu kee nitu caaxaan la.
Ndeysaan. Loolu am solo. Dëgg la.
Looloo am solo.
Te chaque jour daa am lu ma leen di gëmloo. Nit ki lépp loo doon na nga ko gëm te na feeñ ci yow. O seereer pire refum. O seereer na faap, o seereer na yaay.
Ndeysaan.
Gen Diop Ndofène, saltigi Diop Ndofène, Daouda Faye. Képp ku ko dégg xamal ne jëmm ji toog la.
Dëgg la.
Man nag diisaluma dara si sama àdduna. Lépp lu ma xam boo ñëwee dama naan la xam naa ko, bu ma ko xamul dama naan la xamuma ko.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax looloy àdduna. Bu loolu wéyee ma ñëw sant la yow Karbala. Ndax laataa lii daa am fu ñu jaar.
Dëgg la.
Nga dund ci ngor bu maanaam ngor moom nga ci dund.
Dëgg la.
Won ma ko ba mu doy sëkk nag. Te waxuma man du ma man moom xam nga joxoo ma dara.
Dëgg la.
Bu dee joxe rek yaakaar naa ne am na fu ñu jaar.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa du ma la seede ci loo xam ne baaxul.
Yaa may jox kay billaahi.
Ngeen jàppal ma ko nag bu baax. Te xam ne bu soobee Yàlla. Walaay da ngaa mën a jéng rek waaye doo mos a daanu.
Incha Allah.
Ndax yaa ngi dégg wax ji.
Bu baax.
Bu liy wéyee. Baax na.
Incha Allah.
Dégg nga li ma wax defe Kay
Dégg naa la bu baax sëñ yow damay ñëwaat ñëwaat. Yow maa ngi dañoo des ay émission yu émission. Barke sëñ
Di sant tamit sama mbokk yii nga xam ne ñoo jógee Njagañaaw ñoo fekk si ma fii tey, yor cosaanu séeréer, yor loo xam ne séeréer da ko yàgg a xam.
Dëgg la.
Daa yàgg si séeréer. Ñi koy wax si riiti bokkut ak guitare de. Riiti baatin kese la.
Ndeysaan.
Ndax am na luy jóge ci mala dem ci moom, am na loo xam ne bu jógee ci li mu jëlee ci mala bi, bu jógee ci riiti bi du dox.
Est-ce que
Moom xam na di may wax bu baax. Yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Am na loo xam ne ci mala la koy jëlee door ko mën a utiliser am jàmm.
Est-ce que
Mën a wax nit ñi dégg. Waaye bu demoon ba defu ko non loolu du dox.
Dëgg la.
Kon riiti baatin la. Ki koy def tamit nitu baatin la.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di sant bu baax te di leen di gërëm.
Jaajëf.
Te xam leen ne ma li ma leen waxoon rek de, ci kaw ci kanam rek bi def mënu ci dara de. Fu ngeen bëgg a yegg di ngeen fa yegg. Bu dee li ma Yàlla may mu ngeeg man ba léegi.
Incha Allah.
Fu ngeen bëgg a yegg wallaahi di ngeen fa yegg.
Incha Allah.
Ndax cosaan nu ñëw data cosaan te nu ñëwaa to kam leya nuun toujours e o kiin no ke refoona fat fo ole ƴufa no kaaga nga baal ma ci séeréer si de.
Baax na, lu rafet la.
Ndax yéen a ngi dégg li may wax bu baax. Ndam yo to saɗik mi koy maxey a ciiñ nuun o yengole fo ñaal ne ban njaxit mu felna nuun mbondu yo, mu felna nuun ñaam yo. Bo i njolna keke xana jeg na i leyna so a jeg na i mbi'na.
Ndeysaan.
Ndaa ba ndiid dara, billahi wallahi taalahi, ba ndiid dara, mun bug na mbad xan nu mbad ma to mi leyna nuun re.
Dëgg la.
Gidma yit manam serigne maak we nu ɓekna kam groupe le kam tige maxey sant a den a paax to leya dene o kiin ku o fiya to waagino xaƴi, ndaa ku o fiya koy to waagin dami ta saɗik to ande pindeef ke ga ndimle ko dimle a pindeef ke roog soom na rabid kang. Te ref grand marabout de Ndiaganiao ngoox maak ne maxey ziare an a paax to cooxan wacuwaayum to leyane maxey ɗeetan to moom xam na ne moom lay dund.
Dëgg la.
Ci lépp lu ma woo dama ko ci wuyu ba mu jeex tàkk, bu ma ko mënoon may dox ak sama tànk yi ba keroog may am li ma bëgg. Te loolu leer na jëwriñ Amet mii toog.
Ndeysaan.
Te mu toogal ko si Kab Mbaaw.
Dëgg la.
Xaadim mi nga xam ne mooy géra portam xam na ko bu baax.
Ndeysaan.
Amul lu ma jaral ci kaw suuf te loo lépp lu mu laaj nag dama ko ciy def. Ñu ngi waajal nag màggal gi.
Incha Allah.
Képp koo xam ne bëgg nga màggu ma paasu màggal, yal na la ko Yàlla may ci xol bu sedd guy, nga am ko ci xol bu sedd guy.
Lu am solo gi
Nga dem màggali ci jàmm ak salaam, ñëwaat ci jàmm ak salaam, yóbbu teggin ca màggal ga.
Incha Allah.
Ñëpp si waat ak ci teggin.
Incha Allah.
Ndax yaa ngi dégg li ma lay wax?
Bu baax.
Ndax maanaam tey lu baax boo koy sàkku da nga koy sàkkoo ni ñu ko war a sàkkoo. Ni nga ko war a sàkkoo mooy la nga xam ne sëriñ bi da koy tere nga teg ci suuf, la nga xam ne bëgg na ko nga def ko, mu jeex tàkk, jàmm rek ngay am. Kon Karbala, gërëm naa la, sant naa la bu baax. Te Wallaahi wax naa la ko fii léegi, dama la koy waxaat nga dégg ko ci kanamu ñëpp ñu dégg ko.
Jaajëf sëriñ bi.
Dangaa mën a jeng waaye doo mos a laal suuf, te bu soobee Yàlla di nga yokk ba xam ne yokk nga ko yow.
Incha Allah, amiin.
Te xam naa bu liy paasee.
Dëgg la.
Waaw, léegi yow nag jaaral si suuf ñu ñëw.
Non, yow damay ñëwaat sëriñ bi.
Bu soobee Yàlla ak sëriñ bi.
Incha Allah.
Jàmm rek ngay am.
Sëñ Fallou rek.
Nuun we inoor na Njagañaaw koy gidmaama nuun de, yaam keke nu mbi'na wax dëgg fa la ɗayaam teen a paax to ka ñoowdataxam to um leyanga nuun ee batari ka soobo um soobu na wo, ndaa soobuwaam na nuun koy bo fag tak ino mbogu yaay mboga faap. Kon koy mun ndefna yengole fo ñaal ne nang yo anda ye Daouda xoy took nuun.